Kon fi mu toll nii, ñi nga xam ne si ñoom ñooy waa Tivaouane Peulh, li ma leen di wax muy ñoom muy ñeneen ñu dul ñoom, nañ porter plainte directement à l'État du Sénégal. Parce que ñi nga xam ne si ñoo di les démembrements, les maires, les préfets ak ñi ci des, ñi sekk foncier bi yépp, ñoom ñooy ñi nga xam ne si ne ñoom ñoo leen jox sañ-sañu ñuy délivrer li nga xam ne moom moo di foncier bi. Bu ñu ko délivrer ba pare, ñi koy jënd dañoo ñëw am ay intermédiaires, dem jënd, commencé tabax, te ñoom ñooy joxe autorisation de construire, ñoom ñooy topp foncier bi du début jusqu'à la fin. Donc bu fekkee am na ay délais ñuy continuer toujours di ko amputer ay promoteurs wala di ko bàyyi ak Sénégalais yi, day mel ni maa tey moo ci nekk. Su fekkee ni papier administratif doyatul ba nga xam ne si yow boo ko amee sax taxul nga nekk en sécurité, li ñuy wax moom moo di sunu administration moo am faille et que ñii nga xam ne ñoo investir seen xaalis, état di gis ñu jël seen alal dugal ko ci suuf, dem jënd seen ay suuf, commencé tabax ba egg fenn fi, nit ñëw ëpp leen doole toj ko. Dama ni coow li nekkatul entre promoteur, mais état bu Sénégal moo faillir. Kon ñoom ñi nekk Tivaouane Peulh nañ def loolu. Li ci des aussi mooy le maire Tivaouane Peulh, Papis Diop, li koy topp ci ay coowal suuf bari na. Mënoo nekk maire localité, surface bu toll noonu nekk 120 hectares, te ci biir 120 hectares yi mu am benn côté boo xam ne si ne nii amoon na décret présidentiel boo xam ne moom lañ joxoon waa Mosaïque Immo, mu tolloon ci 12 hectares. Ñi nga xam ne ñooy victimes yi actuellement ñu am fa 6 hectares, ñu ngi yëkkati démb toj seeni ay kër. Mais mu amaat aussi ki nga xam ne si ni moom moo di Khady Balla Gaye, am foofu moom tamit 15 hectares ak plus 6 hectares yi mu jëndaat, mu nekk 21 hectares. Digganteem ak le maire nekk ay problème, mu am dérogation, am choix transmis boo xam ne si ne nii le procureur tribunal moo ko envoyé le maire ci problème foncier ci site boobu, ba léegi amul suite.
Très bien.
Choix transmis nag, bu ñu ko waxee mooy am na ko porter plainte auprès du procureur. Mënuñu nag nga nekk maire localité, chaque fois ay problème foncier, ay nit di dépense seen alal di am ay problème. Léegi nag rôle préfet bi lan la?
Très bien.
Le préfet nañu wax sa responsabilité fan ba fan la engagé wu, parce que mbir moomu dafa laaj, Fatima, taxaw seetlu ak waxtaan ju rëy. Parce que aussi société bi ñu wax ni moom moo ñëw jël suuf bi foofu di ko moomale boppam, mu nekk Cyprès Immo, moom aussi am na fu sañ-sañam yem, parce que décision bu toll noonu, benn promoteur wala société bu mu mën doon amoo sañ-sañu fekk ay nit nga yëkkati leen, parce que bu ko SNHLM di def, SICAP di ko def, Cyprès di ko def, ngay dégg fële mbakki yu fay Tëngéej di ko déggaat feneen, bu yàggee day mel ni sénégalais lambda bi amatul droit ci foncier bi.
Très bien. Jërëjëf.
Donc
Si suñ la toppee nag di nga def suñu émission bi yëpp nag, Kader.
Wax dëgg.
Jërëjëf.
Foncier la.
À la décharge des uns et des autres.
Foncier la.
Waaw, parce que Non, parce que moom c'est compliqué.
Bien sûr. Question bu compliqué la.
Suuf dafa
Dafa compliqué.
Waaw, ku ci nekk am nga sa dëgg.
Vraiment, te lu métti la gis ay néew di doole investir seen alal ba pare ñu nangu ko. Loolu aussi dafa métti.
Dafay faral di bëri ñu koy nemmeeku également.
Voilà.
Loolu cri de cœur la.
Et j'en profite aussi pour wax à waa kër gi aussi, man maa ngi xaar tabax, ah, damay dem tabax.
Très bien.
Voilà, damay reprendre tabax. À défaut moom.
Oui ma
Fatima laay xeexal fii dem sama yoon.
Nga waxtaan seeg Mame Mbaye.
Mame Mbaye, non, Mame Ma logé.
Ma logé. Yéen la rek.
Danañ ko gérer incha Allah.
Seen xeet googu la. Alors maa ngi koy nuyu moom itam, temps yi tey dafa ñëw en retard. Sama soupçon yi yaa ngi koy commencé di ko kii nag. Modou Fall.
Yaa ma yónni woon de.
Ma ne sama soupçon yi ma lay soupçonné fan yi.
Te da ngeen jubóo sax, da ngeen
Moo ma yónni woon, moo tax ñu jubóo, gisoo nii. Man kay maa moom jubóo gi yàgg na.
Kii.
Moo ma yónni woon de, ba pare ne ma blanc laay sol, ma ne ko ma ne dinaa jéem a sol beige, beige bu blanc.
Modou baax na.
Ma carrière mii nag bu ñu ko toppoon, grande gueule bi daf koy yóbbu ci BTP bi, maanaam day jéggi sax suuf si yóbbu ko ba ñu tabax beeg cimenterie beeg ferlière bi.
Man mais moo yor Sénégal.
Ah.
Moo yor Sénégal.
Maanaam boo ko bàyyi woon rek ci BTP la jëm ak ñun.
Billaay.
Waaye nag
Tabax ak santé daal moo yor Sénégal. Ku fi mën a ñëw, loolu la ñuy xaar ci yow. Ku ko def, def nga li la war. Ku ko deful, defoo li la war.
Loolu mooy dëgg.
Santé, foncier, dëkkuwaay, jeex na.
Dëgg la.
Doy na waar. Maa ngi ziar Fatima Diop, moom mi nga xamante ni si kadoom jóge woon Paris, dégg naa ba léegi jeexagut. Kado boo xam ni délégation ba ko ëmb di ko indi, dañoo luyee ñaari biis, pënd bi bari lool ca Géejawaay ak Pikine. Boobu kado moom waragut a jeex ba xam naa ren ba déwén, kado ren ba déwén lay doon. Di nuyu Moussa Diop, xaw ma nag ban Moussa Diop la. Di ziar baax président Lamine Gueye, président bi nga xam ne amagul premier ministre te gëm naan du ko wut, ndax day bañ ko naan ko mënoo yaa ma war a jox ak su ma nekkoon président ak. Di ziar la Kader, di ko jaajëfal bu baax, le grand journaliste Alassane, namoon naa la semaine bi yëpp gisuma la.
Waaw.
Di la dégg rek mais gisu tegante wuñ bët. Di ziar bu baax a baax borom kër gi, président Bougane Gueye Dany, di ko ñaanal Yàlla mu aar ko, sàmm ko ak bépp entrepreneur.
Waaye di jox wàccuwaay sëñ Mountakha Mbacké Bassirou, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, sëriñ Mahi Niass, sëriñ Ababacar Sy Mbaye Sy Mansour ak sëriñ Bassirou Mbacké Xaadim Awa Ba, gaynde guy mbind ga foofa ca Touba, ak Baye Cheikh Jaxate, du ma fàtte baayam sëriñ Blaat Jaxate. Badara Gadiaga nag génn na, Badara dugg Ndakaaru gépp génn dagg topp ko, muy génn Ndakaaru génn dagg topp ko, police xool xamul nu mu koy lijjantee, mu dóor ay gaz lacrymogène. Man gaz yi dama ko daan dégg, waaye tey daa mel ne
ñam nga ci.
Man dégg laa ci amoon rek naan es wi dem leen noyyi gaz yi, ay góor Yàlla ngeen noyyi leen ko te affronter police, waaye gaz yi yii lu bees la.
Ci libération l'homme.
Libération Badara rek ñu gaz ñu ci, man dama waaru. Badara gi ay nitam dem di ko jëli képp ñu gaz ñu ci. Man daanaa wax étudiants yi dem leen ngeen affronter police, gaz yi garaawut pour man, saxaar la suy jolli rek, saxaaru mat. Xam nga ñun kaw kaw yi dañoo tiim, dañoo tàmm saxaaru mat, waaye li ma daaj tey moom rax na sama tardé si sax, loolu ci la bokk. Moo tax alhamdulilah.
Waaw,
non, ñii yokk nañ, ñii waa Pastef yokk nañ ci gatsa gatsa, parce que lacrymogène yi rax nañ ci gatsa gatsa. Gatsa gatsa bi nag xaw ma lu mu doon, waaye ñuy jaajëfal bu baax Badara Gadiaga ak sénégalais yi nga xam ne fu ne la waaye jóge.
Ay lacrymogène.
Mbooloo maa bari.
Dóor fa lacrymogène.
Ba jàkka yi pour ñu génn dem julli ji tëleen, moto yi, oto yi, maanaam nit ci kaw nit.
Gars yi seen cortège lañu.
Police xool xool xamuñu nu ñu koy lijjantee, ñu dóor ñu ay lacrymogène.
Pour tas leen.
Ba pare tasaare ñu, dóor ñu ko ba pare karkaral yenn oto yi tas leen.
Lacrymogène yi dafa saf de.
Ah, man damaa waaru, waaye nit ku génn prison di ñibbi ci këram, ay nitam topp ko, waaye accompagner ko mu dem ci nitam.
Pare dafa am ay incidence sanitaire sax.
Mais de Vraiment, mais lacrymogène nga leen di séparé. Moo tax it bari na ñu doon julli ji jàkka dañoo dëppaat, ñu doon dem juma pour julli ji àjjuma ñoom it dañoo dëpp parce que dañoo jàpp ne mars la. Waaye di nuyu waa Rebeuss ba tey ak waa prison bi yëpp. Moustapha Diop nañu ko bàyyi, ku fëtal ba troccal bar, comme bàyyi nañ Mansour Faye, bàyyi Sophie Gladima, bàyyi directeur de cabinet am, nañu bàyyi Moustapha Diop. Moustapha Diop mi nga doon topp ci milliard, mu nga di ko topp ci 12 millions. 12 millions taxul ñu téye ko, nañu ko libéré mu dem ñibbi ci njabootam. Waa Louga namm nañ ko parce que amee na Louga njariñ, bu leen ko téye pour politique. Téye Moustapha Diop nag li tax mu bëgg a yàggu yoon mooy politiciens yi ñu fi téye ñépp dañoo amoon am riir, ñuy marche ci mbedd yi di yëngatu. Waa Louga yéen tamit jóg leen, ay nit ngeen, ay nit njaay ngeen, te ki ñu téye mooy seen maire te yàgg na leen amal njariñ. Jóg leen ngeen yëngatu, wane ni dañoo war a libérer seen maire pour ñu libérer seen maire, parce que tout simplement dañ ko téye rek ngir politique.
Mais ñoom jàmbaar lañ nag, merci beaucoup.
Jàmbaar lañ, mais nañ ko yokk.
Ils ont quand même montré une mobilisation. Ndax gis nañ leen fii ba man ba may dem. Am na Jour bi may dem prison ba, da nga ñëw fekk fa ay.
Mais nañ ko yokk. Ñuy toggi añ.
Bus lañ fay wàccee, ay oto yu bare bare vraiment.
Waxuñu wàccee biis Rëbës di toggi añ.
Waaye léegi lan ngeen bëgg ñu def?
Dañuy dem Louga ga ñu dëkk mobiliser comme ni ko waa Agnam di defee.
Mais defee nañ, mais ñoom def nañ mobilisation.
Benn nañ ko def, nañ ko dëkkee samedi bu ne nañ ko def. Dañ koy dëkkee parce que Moustapha lu ñu ko téyee.
Jërëjëf.
Jaay ko doole rek lañ ko téyee. Ngir lan? Dafa xees. Moustapha boo yëgoon da ngay ñuul parce que ñu ñuul ñëpp génn nañ. Ah.
Jërëjëf, merci beaucoup. Jërëjëf Modou Fall.
Fall.